Sama mbokki internet yi, asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum bépp nit bu nekk ci àdduna bi, asalaamaaleykum képp ku may déglu ak képp kuy jot ci sama vidéo bi. Tey ñu ñëwoon di waxtaanee jàngoro bi naan Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus. Coronavirus doon na feebar boo xam ne mu nga juddoo fële ci Chine, xaw a yàqu tuuti ci seen économie, xaw a wàññi seeni population, parce que dafa rey plus de 3000 personnes. Léegi moom muy propagé wu dugg biir Italia. Ñëw biir Italie, au début gëmuñu ko woon, mais dafa dem ba doon benn affaire boo xam dafa sérieux, di fa rey ay 700 personnes par jour. Da ngay dégg ñu naan Italie am na 700 morts, 600 morts par jour. Loolu daf leen tiital ñoom. Protocole bi président bi nee na ñoom def nañ lépp luñ man, lépp luñ man fi mu toll nii, lépp luñ amoon jàpp ne buñ ko defee dina saafara jàngoro ji di Covid 19, ñoom def nañ ko, mais dara, mais dara. Léegi mu jóge foofu dem Espagne tamit, xaw leen na laal ay 71 morts par jour, jaar France tamit. Mais bi mu ñëwee fii ci réew mi xam ne mooy Sénégal, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla nag, Sénégal dafa dëgër bopp, moom musul jàpp ne coronavirus am na. Macky Sall, est-ce que am na jot gu muy toogee ci télé di wax naan coronavirus am na ci loo xam du dëgg? Ban intérêt la ko amal? Ak di tëj ay marché yoo xam ne dañuy génne ay millions par jour muy dugg ci keesu réew mi, ak di débloquer yenn somme yi di ko dugal ci jàngoro ji naan Covid 19. Est-ce que loolu ay caaxaan la? Nga gis Sénégalais ne ko wutal masque, mu ne duma ko def, dara duma jot. Lan moo la leer na yow virus bi du dugg ci yow? Kan moo la protéger? Ngay dox ni à l'air libre, lan moo lay protéger? Man li ma leen di wax en tant que rakk, en tant que mag tamit, di leen wax ne ngeen utiliser di ak objet bépp boo xam ne moom nga yor, booy boo nga def ko ci, parce que dafa sérieux te dafay rey. Dugg na Sénégal, dugg na Touba, dugg na fépp, il est partout dans le monde. Donc soyons optimistes les gars. Ba dee fi tamit sa bopp rek nga ko def. Président Macky Sall li mu warloo ñun def na ko, débloqué na yenn somme yi toll ci ay junni milliards, dugal ko ci virus bi nga xam ne mooy Covid 19. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé et de l'action sociale, ak ay waayam, maanaam ñi ngi ciy def liggéey boo xam ne wax dëgg Yàlla am jéggi na daw. Donc man li ma leen di ñaan mooy ngeen wuti ay masque te ngeen toog seen kër yi. Boo toogee sa kër, jàngoro bi du moom mooy ñëw dal la. Jàngoro bi tant que génnoo ci mbedd bi di lappar lappari fu mu tourné gis la, doo ko am. Toogal sa kër, boo génnee koy waxal, bu ñëpp toogee sa kër, boo génnee koy waxal. Donc lillahi wa rasuli, man dama leen ñaan en tant que frère, en tant que frère, ñu respecté consignes yi. Ngir Yàlla nan di raxasu ba set, ngir Yàlla nan toog ci kër yi. Même boutique yi tamit, s'il vous plaît, 22h30 fu mu jotee, ngir Yàlla maa leen di ñaan ngeen tëj. 22h30 fu mu jotee ngeen tëj. Transport bi li ci Macky Sall wax leer na naññi, na arrêté, parce que lépp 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 foofu la mën a jaar ci transport bi. Da ngay gis ay bus yoo xam ne day yàpp plus de 75 personnes. Léegi benn passager bu ci amee Covid da koy jox waa oto bépp, dañuy am 75 cas ak 71 yéen am. Donc loolu bu arrêté wul, jàngoro bi day xëy di propagé wu, te ñun suñuy moyen demul noonu, suñu fond réew demul noonu.
Ndeem day jaaxal ay Italie, ay Chine, ay Espagne, ay France, ay Égypte, waxuma laa ñun Sénégal ñi nga xam ne ñun dañoo suñ lépp ñoo ngi ko dépendre ci la France, alors que France moom dafa tiit ci feebar bi. Kenn du Vladimir Poutine. Man Poutine laa gëm. Man Poutine, xam nga lu mu wax? Nee na 15 jours ci nga toog sa biir kër wala 5 ans prison. Macky Sall ñëw ne 15 jours ci mbedd mi wala à vie ci pax mi. Wax nga dëgg, defal.